Doo gis ne dina wàññeeku après ci dëkk bi?
Waa taalibe gi moom politique bee ko yàq. Parce que ñun suñu sëriñ si toppi wuñ leen woon àdduna. Dañu leen a toppoon di wàcc illaahi taala. Koo xam ne booy xeex doo woo sëriñ si. Te bu la sëriñ si ne bàyyil nga bañ, buñ la jekkoo nga ne sëriñ si, kooku sa taalibe moo des. Tax nañu waxante dëgg nag, ñun réew mi faluñ Sëñ Muntaxa. Réew mi Sëñ Muntaxa du fi président de la République. Réew mi Sëñ Mbaye Sy Mansour du fi président de la République. Réew mi Cheikh Mahi Niass du fi président de la République. Réew mi Macky Sall mooy président bi, lu ñu koy wax nañ ko ko wax. Nañu bàyyi sunu sëriñ si. Ñun bi ñuy fal dañ fee bàyyi xalifa yi, faluñu leen, dem fal Macky. Léegi bu ñu amee lu ñu naqari ci ñoom Macky ak ñamu àndal, ñu bëgg koo ci sippi sëriñ si. Sëriñ si ñoom nekkuñu fi ngir àdduna. Ànduñ ñoog moom ngir àdduna. Dañoo ànd ak ñoom li wacc illaahi taala. Te Sëriñ Muntaxa mii du lu ko waay wax tooñ ko. Ku baax la, ku dal la, ku yiw la, ku bëri yërmande la, ku nangoo sonn ci nit ñi la. Day def bay def lu ñu yëgut. Di def bay def ñun lu ñu mënulul suñu bopp. Ñun ñoo xamul rek, waaye Sëñ Muntaxa li muy jànkonteel ak li muy liggéenti ci réew mi amul ko ko man ci àdduna. Waaye taalibe nag mooy bëgg a yàqu, ndax ab taalibe bu njëkkoon ak nub sëriñam mën a mel, bu sëriñam romboon fii di naan sàngara sax day xam ne sëriñam la, day sëgg ngir bëri kersa suturaale ko ko, waaye du ko ko wax. Léegi sunu sëriñ si dañuy génn gàg sax nga leen di gàgganti. Léegi sunu sëriñ si dañuy génn gàg ci aaya nga di leen jéem a gàggante, yow mi leen di gàggante xamoo dara. Xaw ma ndax dégg nga maam déet. Waaw, waaye nag gémmiñ gi nàcc du wax jàmm.
Et puis liy dal sëñ Bass Abdou Khadre tamit, ñu comprendre ne boo gisee imam di tari ay sàppe yi ci kanam, ñeneen nekk fa di ko kii. Xam nga tey sëñ Bass, man ñëpp xam ne ne ku mokkal alxuraan la mokkal. Léeg-léeg nit dina taxaw ci conférence mokkal gag, nit dina def trac, yooyu day doon ay xeetu njuumte yoo xam ne que léegi nag comme politique dafa àgg loo xam fenn fu ne mën nañ ko yóbbu fu garaaw, mais nañ koy comprendre ne daara ji léeg-léeg da nga seet ko xam robot bi muy tari mokkal na ko, mais genn gan gu toog ci ki kanam ki koy téel rek mën na tax mu afale ba du mën a kii. Te sëriñ nag bu toogee ay caméra, ay ministre, ay kii, am na ci yoo xam ne di nga ñemee nit, mais sans dépend chaque jour ak fi mu lay fekk ak yu mel noonu. Nanuy jéggalaate bu baax a baax, di jàpp ne imaam yu mag yàgg nañ di julli ci biir julli gi, ñu tag ñu gàgganti leen, ñu continuer enchaîner bu baax a baax a baax. Sénégal nañu jéggale te am yërmande te xam ne erreur moom mën na jóge fu ne daal.
Danaa la ki dolli ne Sëñ Bass Abdou Khadre, doomi Sëñ Abdou Khadre ju nekk jaahil du am. Doomi Sëñ Bass, maanaam waxuma sax doomi Sëñ Abdou Khadre, waaye Sëñ Bass doom ju mokkulul rek du ko am.
Dama gëm ne ay gardien yi nekk këram sax bëkk néegee sax dañuy mokkal.
Ma ngoog, Sëñ Bass du ànd ku mokkal muy benn. Bi ki des itam li Sëñ Bass yanu ko ko yan woon gàgg.
Dafa diis.
Te mi ngi door a gàgg.
Mi ngi noonu, sama yoon nekku ci politique nag mais.